Mbaa sax nga ne la bëgg ñu def ko ab hôpital, boo ko mënee sax nga tabax jëmmi hôpital baag mboolem jumtukaay yi nga xam moom lañ cay jëriñoo, ak lu mel ne jënd ay téere yi alquran wala téere yi xam-xam yóbbu ci béréb ndax ñu ko fay jànge. Moom daal lépp luy xeetu luñ mën a jariñoo boo ko wutee yóbbu njariñ la ci yoonu Yàlla. Bu la neexee boole ci wax nañu koy jariñoo, bu la neexee bàyyi ilimaan ja mbaa àttekat jullit ba wax nañ koy jariñoo, loolu moo tudd xubusle mbaa waqafle. Du tee nag moomeelu jëmm ja ñu bàyyi ko ci sa loxo, ndax dañuy bañ bu ñu nee ki joxe na lii ci yoonu Yàlla, keneen ñëw ni may day defal Yàlla, daal di bëgg a dindi la fa kooka defoon, bëgg faa def leneen. Déedéet, ku dikk rek tey defal Yàlla bëgg faa def leneen, faaw di ci diisoonteeg ka njëkk na def ngir Yàlla te moomoon jëmm ja. Buñ ci amee déggoo baax na, buñ ci amul déggoo moom bu ko neexee bañ ne ko doo fi def dara. Illaa an yakun dara bu dafa nekk daalika loolee fil marad ci biir tawat, fa daalik kon loolee naafitun aji wéy la mina sulus ci sulus ba, in kaana dem nekk na li xëy di waari si ñeel kudul aji doon. Bu fekkee la mu maye woon mbaa la mu saraxe woon mbaa la mu xubbusle woon daa fekk boobu moom mu toll ci tawati faatu, kon mënees na ko limaale ca ndénkaane ya, bu waa ji faatoo ñu génne ko ci ab sulusam ndegam xaj na ca. Waaye day fekk nag kam jëmale woon yii bañ a bokk ci ña koy donn, ndax addis ba dane woon la wasiyata li waarisin, maanaam koo xam ne yoon def na mu war laa donn, doo mën a wax ni su ma fi jógee nañ ma ko joxal nangam ci sama alal, dañuy bàyyi rek doon ba ko Yàlla féetale, Yàllaa ko ko jagleel te noonu la ko toll mu doon lu toll noona. Kon nag yu mel nii su fekkee kam ko jëmale woon wala ñam ko jëmale woon bokkuñ ci ñee doon, kon bu waa ji faatoo ñu boole ko ci ndénkaane ya génne ko ci sulus ba ndegam xaj na ca. Bu fekkoon ne nag da ko wax ci biir tawat ba noppi nag wëlbati ku wér ca tawat joojee, kon dana mën a wéyale la mu waxan, ndax ndegam wér. Ba tey bu nu waxee ne sañu te dénkaane bu ma fi jógee nañ ma joxal diw te fekk kooka war koo doon, nañ ma ko joxal nangam ci sa alal, mbaa boog mu bëgg a dénkaane lu ëpp ceeru alalam, yooyu yaar xam nga dañ koo aaye woon, waaye jàppal ne lu mu ci mën doon ñey doon suñ ko wéyalee rek loola wéy, ndax day mel ni seen yëf rek lañu wëlbatiku joxe joxe gu yees. Wal hibatu maye li silati rahimi ngir jokku bokk, aw li faqiri wala ñeel aji ñàkk, kas sadaqati ni mel ne saraxe laaru joxe deetu dellu fii xaa ca moom. Soo mayee nit te seetaale ca bokk gu dox seen diggante, wala seetaale ca ne moom dafa néew doole, wala seetaale ca ne moom day waaju baax mbaa da di ab jirim, yooyu yëpp dañ ko yemaleeg saraxe nga xam ne doo sañ a deltu gannaaw di ko nangu, ndax yooyu tuyaabay àllaaxira moo tax. Boo déggee ni waxe day mel ne soo mayoon koo xam ne ab jaambur la ci yow te itam moom bari na alal, day mel ne kon bu la neexee nangu la nga ko mayoon te fekk na demewul noonu. Boo xasee maye rek doo sañ a nangu la nga maye woon, ndax hadis ba wax na ne al-aaidu fi hibatihi kal kalbi yaawoodu fi xay'ihi, maanaam maye ba noppi delluwaat bëgg koo nangu day mel ne xaj bu wàcc ba noppi dellu di lekkaat la mu wàcc woon. Gis nga ni mu ko ñaawalee. Ak it beneen hadis ba wax ne laa yaxillu li ahadin ay yahaba hibatan suma yahuda fiha illa al walida, kenn sañ te maye ba noppi wëlbatiku bëgg koo nangu, déedéet, loolu mu ne daganut. Lu may nag waajur daal muy waajur wu góor wa mbaa waajur wu jigéen wa, moom lay bëgg a wax léegi sax ci yàqub téere bi, ku ci nekk am na fu muy saña nangoo. Wala hoo ñeel na ko añ yaa tasira mu nangu maa la nga xam ne waxa ba may na ko li wala digi ñeel doomam ja as saxiir ja di aji ndawe awil kabiri wala ji mag ja, maalam yun kaax li fekk takkaleefu ko soxna li daalik ngir loolee, aw yu daayen mbaa dee fi leb leen teeg moom ngir loola, aw.
Aw yuf dis wala mu sos fil hibati ca may ga xaadasan ak sos. Nee na yow baay bi loo may sa doom muy ndaw moom doom ja muy mag la neexee wëlbatiku nangu ko, am nga ca sañ-sañ. Lu may nag la nga ko may daa tax ñu may ko soxna, mbaa la nga ko may daa tax am ku ko lebal wóolu ko ba lebal ko, mbaa la nga ko may da ko defaraat defar bu yees boo xam ne wuti naag na mel ba nga koy door a may. Loolu ko si am moom nangu ko wees na. Waaye bu fekkee lu mel noonu amu ca moom, la nga ko mayoon moom sa doom ji sañ nga koo nangu. Moo xam doom ji góor la, moo xam doom jigéen la, moo xam ku woomal la, moo xam ku ñàkk la daal, luy tee nangu bu ci amul rek sañ nga koo nangu. Wal umu ndey taa tasiru dana sañ a nangu maadaama li fekk sax na ala bu bàyyi xay yanti aji dund. Fa isa maata ndem faatu na lam taa tasir kon du sañ a nangoote. Nee na ndey moom lam may doom ja sañ na koo nangu ndegam bàyyub doom jaa ngay dund. Waaye nag su fekkee ne bàyyub doom ja faatu na te fekk doom ji kàllafewut, kon doom jirim la, te jirim kenn du ko may di ko nangu. Tax mu naa wala yontasaru deful nangoo min yet yi min ci ab jirim wala yut mu te ak jirim min xibali abi mi ngi tukkee ci wàllu baay. Maanaam ñàkk yaay rek taxuta doon jirim, waaye nag baay mi nga xam ne moo gàddu dund ak lépp bu fekkee daa faatu te doom ja kàllafeegut, su boobaa doom jirim la. Yooyu jamono nag ndey ma fa nekk nag bu fekkee mayen na doom joojee ndegam bàyyi faatu na moom ndey ji du sañ a nangooti, waaye bu dul loolu rek dana sañ a nangoo. Wa maa loo xam ne wax ba xaw may na ko lépp ni ñeel doomam as-saxiir yi aji ndawe fa xiyaasatu ak làqam ak dencalam la xoo ñeel ko jaay san aji dagan la itaalam yaskun dem dëkkewut zalika loolee aw yalbas wala mu koy sol in kaana dem nekk na taw ba ni ma la. Nee na sa doom ju ndaw boo ko mayee dara dik nga may ko kër wala pàkk, mën nga ko koo téyel, waaye danga koy sàkkal ay seere ba noppi nag bañ koo dëkkee, xanaa di ko ko luyeel. Bu dee ay yére itam nga daal di koy dénk keneen, xamal ko ne ko may naa ko ko, seere ko, daal koy génne say loxo te bañ a nekk di ko sol. Waaye bu fekkee da ngaa may sa doom sàkk koy seere ne may naa sama doom ji kër gi itam, bu fekkee da ngaa wéy di ko dëkkee rek ba far gàllankoor am, may gi day yàqu. Gàllankoor nag mooy faatu mbaa sisir bari bor bañ jël alal di ko faye bor ya. Loolu lu mat a xam la. Bu nee saa doom ju ndaw ci kat may naa ko kër sàngam mbaa pàkk sàngam te daa ko koy téyel, loola baax na. Waaye nag niñ ko waxee da koy bañ a dëkkee. Waaye su dëkkee lépp mbaa mu dëkkee la ci ëpp ba far faatu, may ga yàqu na. Ba tey bu bari woon i bor ba ñuy fayoo alalam ba tey dal koy boole ca pay bor ya. Su fekkee nag dafa dëkkee genn wàll ga bàyyi genn wàll ga ba gàllankoor am, ni ki faatu gi ñu wax léegi mbaa sisir muy bor yu bari yi, genn wàll gam dëkkee mooy yàqu, gam dëkkee wutoon ba tey may ga dana wér. Kon daal nga takk foofu ne mu may doomam kër ga ba noppi wëlbatiku dëkkee lépp mbaa mu dëkkee la ci ëpp, moom bu gàllankoor amee rek ni ki faatu googu ñu wax mbaa bari bor yi, may ga yàqu na. Bu fekkee nag la gën a néew la dëkke woon moom du yàqu, may ga du yàqu. Bu fekkee ne it genn wàll ga la dëkke woon, genn wàll gam dëkke woon rek moom la may ga yàqu, la ca des moom du yàqu. Loolu mooy bi mu mayee këram doomam ju ndaw mën na ko ko téyeel ci kaw noonu ñu ko leerale. Su mayee doomam ju mag nag moom na ko doom ju mag ja jël téyeel boppam. Su fekkee daa jël nag këram may ko ay doom yu mag am lu mu ci téye dëkke ko te lépp la leen may, bis bu faatoo ba ñu koy topp ci bor yu bari, la mu jot a dëkke rek moom jeex na, doom yu mag ya mënatuñu koo jël. Waaye nag lañ jotoon a jël ba téye ko moom mu baree mu néew, ñoom doom yu mag ya ñoo ko moom, may ga du yàqu. Waaye lañ ci sàggan nag jëlewuñ ko ci seen baay ba gàllankoor am nag, loola duñ ko mën a jëlati. Te itam nu teqale bu baax a baax la mu wax ne may na ko doomam mbaa may na ko keneen Ca ba muy wér di ànd ak sagoom saña soppandiku ci alalam, loola ak maye la, bokkut ak àtteb nag su ma fi bàyyikoo nañ ma joxal diw nangam. Loolu nga teqale ne suñ te wax doomam mbaa soxnaam mbaa baayam mbaa yaayam su ma faatoo nañ ma ko joxal nangam ci sa alal. Waxoon nañ ne la hadis ba nee na la wasiyata li waarisin, képp koo xam ne rek yoon jox na ko cërub doon, kenn du mën a dénkaane ne su ma fi jógee nañ ma ko joxal nangam ci sama alal. Kon buñ jaawale jamono ya koo koy wér ànd ak sagoom saña soppandiku ci alalam daal di mayee ci teyu bakkanam, loolu bu ko neexee alalam jëpp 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 mën naa wëlbatiku maye ko mbaa mu saraxe ko mbaa mu joxe ko addiya. Waaye nag bokkiwul ak su ma génnee àdduna nañ ma joxeel nangam. Loola moom nañ seet ne buñ ko defee ñetti xaaj, ñaari xaaj ña suñu caa wax dara way doon ne ñoo ko moom. Buñ defee alalam ñetti xaaj, benn xaaj ba ca la sañu dénkaane ne boo fi jógee nañ ma ci defal nangam. Te it bu mu tudd kenn koo xam ne war naa donn ci ne nañ ma ko joxal alal boo fi jógee, déedéet. Ku wër sa doon rek lay sañ a wax nañ ma ko joxal nangam. Lu mu dénkaane nag te way doon yi nangu koo wéyal gannaaw ba ci seen coobare, loola moom baax na. Doonte sax daa waxam kuy doon nañ ko jox nangam te ñoom ñi nga xam ne ñooy doon nangu nañoo wéyal loola, day mel ne kon ñoo maye seen alal maye gu yees. Nga xam ne kon kilifa diine bu fekkee ab taalibeem ca ba muy dund daa dénkaane woon ne su ma fi jógee saa alal ji nañ ma ko joxal saab sëriñ ni ki kër gam dëkke woon mbaa leen lu foor ci alalam, na xam ne ku def alal yi taalibeem boobee ñetti xaaj, benn xaaj ba rek ca lañ ko war a génneel dénkaane boobee mu ne woon na ko ko jox. Waaye nag su ëppee ceerub alali taalibe ba, dañuy laaj ña nga xam ne ñoo seq dono ba ba xam nangu nañu. Bu fekkee ne ñoom ñëpp ay mag yi jëmm lañ, ñu mën a wéy ak seen alal te ñu wéyal loola, loola mën a wéy. Su fekkee nanguwuñ ko wéyal nag, la ci yoon wéyal rek moo war a wéy. Te it moom mi dénkaane kat bala ñoo seet ceeru alalam dañu njëkk a seet ay borom ba noppi. Fay borom moom moo war a jiitu. Bu bor yi génnee nag la ñu door a def alalam ñetti xaaj, benn xaaj ba ñu génneel ko ci ay ndénkaanam, ñaari xaaj ya ñu jox ko ñay donn. Buñ génnee ndénkaan yi nag ci ñetteelu xaaj boobee te mu des ba tey des ba dañ koy boole ca dono ba. Waaye jàppal ne fay bor moom mooy jiitu yooyu yëpp. Koo xam ne lam bàyyi mënta fay ay borom mbaa su fayee day jeexal tàkk, kon doon amatu fa, génne ay ndénkaan amatu fa. Kon yaxub téere bi mi ngi toll woon ci di wax naa ku may sa doom kër di ko dëkkee ba gàllankoor am, mbaa nga may ko ay yére di ko sol ba gàllankoor am, kon may ga yàqu na. Mu jàll nag ci wa innama yajuusu naka dana dagan loxoo ñeel ko maa la nga xam ne yoon rafu def na ko xam bi xëy ni ci jëmmam. Maanaam lam koy may te man ko koo téyel day nekk loo xam ne xam nañ ko muy jëmm ju ràññiku, ni ki kër sàngam mbaa fas sàngam mbaa oto sàngam mbaa rajo sàngam, muy jëmm ju ràññiku. Waaye su ne rek may naa ko nangam ci wurus mbaa nangam ci xaalis, ni ki téeméeri dërëm mbaa million, la cay baax rek mooy mu génne ko loxoom jox keneen mu téyel ko ko. Waaye moom su ko defoon ci ab coffre-fort sax ne li ma ko may def naa ko ci coffre-fort bi waaye génnewu ko joxe, mbaa sax mu kaste ko ne li ma ko may fii la nekk fekk nu wurus ak xaalis waaye génnewu ko joxe, téye ko noonu rek, buy faatu rek maye ga yàqu, buy bari bor rek maye ga yàqu. Bu dee wurus ak xaalis bi ñuy jëfandikoo moom day aajowoo mu génne ko jox keneen mu téyel ko ko. Bala ko mën a téyel daal mu jeneen jëmm ju ràññiku ju bokkut ak wurus ak xaalis ni ki kër gi nga wax léegi mbaalu ko nuru. Bu dee wurus ak xaalis moom lay baax rek mooy génne ko loxoom jox ko keneen mu téyel ko.
Wa amal kabiru daal mag nag wala te joosul dagan xiyaasatuhu làqam nga la ñeel ko. Sa doom ji mag nag moom mën a wéeg boppam, boo ko mayee da nga koy jox mu yóbbu, waaye doo ko mën a téyeel. Su fekkee sa doom ji mag la ci at waaye day noosóor, boo ko jox alal mu yàq ko nag, kon ba tey moo gone gi ñooyee moo da nga ko mën a téyeel ci sart yi la waxoon rek. Wala yarji'u du sañ a dellu arrajulu waaja fii sadaqati ci saraxam, fii sadaqati ci saraxam. Wala tarji'u te du dellu ilayhi jëm ci moom illaa bil miraasi dara ci ak doon. Ñaan nag boo xësee saraxe ngir Yàlla na nga moytu loole nga saraxe woon ñëwaat ci yow. Lu may daa mënta ñàkk, nekk kan ko saraxoon daa faatu ñu koy miraas, loole ñëwaat ci yow nag doon ab dono am sañoo. Waaye day la nga saraxe moom doo ko sañ a jënd, te buñ la ko mayee bul ko nangu, bul fexe daal ba mu ñëwaat ci loxo mukk mukk, lu may daa mënta ñàkk ci ni ñu ko waxee rek. Wala ba asa ayut an yashra ba mu naan min labani ma ci soowam la nga xam ne tasaddaqa saraxe na bii ci moom. Boo saraxee lu amul soow mel ni aw nag wala ab gàtt, mu ne kon sañ ngaa naan ci soow moom, waaye nee nañu sax bañ ngaa def moo gën, daa wax ayut rek waaye bañ ngaa def a gën. Wala yashtari du sañ a jënd maa la nga xam ne tasaddaqa saraxe na bii ci moom, loo ko saraxe moom buñ ko dee jaay itam bul ko jënd ak luñ ko yombal yombal. Wala moo xoobu ku ñu may lil xiwadi ngir ak wot, imma azaba benn mu yoole mooy benn mu delloo alxiimata xayma ja, aw radda wala mu delloo alxibata jëmi may ga. Fa in faatan dem raw na fa xale yi war na ko xiimatuxaa xaymaam. Wa dalika loolee ida kaana dem nekk na yuraadee fi gis ni àndahoo naka moom araad namm na ak sawaaba yool ba lil ma xoo bi ci kañu may la ñeel ko. Nee na buñ la mayee may goo xam ne kooko defu ko ngir Yàlla mbaa dara, da ko defee ngir bëgg am loo ko jox, ni ko ñeeñe yi defee ci boo xewlee, wala sax bu dee sa doom yaay mbaa ni ñuy jaamoo ci aade wala fi, xam ne kooku day ñëw jox la loo xam ne jox la ko rek ngir dimbale la mbaa dara, daa am lu mu bëgg rek ba tax mu jox la ko. Mais kon buñ xësee xam ci firnde ne moom mi joxewut ngir Yàlla, joxewut ngir ak bokk mbaa dara, day joxe ngir ñu joxaat ko, kon neen doo ko mën a téye rek noona. Faaw nga seet lam la joxoon lu war a toll ci xayma nga jox ko ko, mbaa nga delloo ko jëmmi lam la joxoon. Su fekkee lam la joxoon raw na nag moom kon xayma ji rek moom nga koy jox. Moom nag araama luñu ko sax, daganal nañ ko, waaye dañu ko jafe lool lool, ndax kiy joxe te la muy joxe bëgg luñ ko ca tegal moo tax, mbaa bëgg lu ko gën a tax. La muy joxe dañuy jàpp ne lum lay jaay la, la nga koy joxaat ñu jàppe ko mu di njëg. Lépp lu dagan ci jaay ak jënd dagan ca, lu araam ci jaay ak jënd araam ca. Saye boo takk léegi ne moom bu la xasee jox xaalis mbaa wurus, saye boo jox ko leneen lu bokkut ak xaalis mbaa wurus. Su la xasee jox ñam itam, saye boo jox ko leneen lu bokkut ak ñam. Ndax bu la joxee xaalis moom lay baax rek mooy boo ko dee joxaat xaalis nga jox ko lu toll ne lam la jox kese yem ca, te muy loxoog loxo fa saasay saasa. Xam nga loolu borom kersa mënu ko. Bu la joxee ñam itam, bu fekkee ñam nga koy joxaat wenn xeet wi la, noonu lay mel, day aajowoo bu la joxee nga joxaat ko fa saasay saasa te mu yem képp képp. Bu yaari xeeti ñam ya wuutee it dutee moom bam la joxee fi saasa rek nga ko war a jox ñam wi nga koy joxaat fa saasay saasa, te xam nga loolu ba tey yombut. Kon da ngay takk rek ne su la xasee jox daal lu bokk ci wurus mbaa xaalis, fexeel ba jox ko leneen lu bokkut ak xeetu wurus ak xaalis. Bu la xasee jox ñam, fexeel ba jox ko leneen lu bokkut ak xeetu ñam. Ndax dangaa waxoon ne jaay ñam jënd ñam moom faaw loxoog loxo lay nekk. Su fekkee ne yaari xeet yi ngeen di jokkalante wenn xeet waa te mën koo denc di ko dunde, daa war a yem képp képp. Bu fekkee yaari xeet yu bokkul la mbaa mënees koo denc di ko dunde it, daa war a nekk loxoog loxo. Charte yooyu daje ci dafa xaw a jafe. Kon moom bu la joxee ñam rek fexeel ba jox ko lu bokkut ak ñam. Bu la joxee nag loo xam ne du wurus du xaalis du ñam nag, Su fekkee mën ngaa fexe ba jox ko xeetu lu bokkut ak lam lay jox moo gën a wóor. Kon ci takk-takk mën nga ne moom bu la joxee lu xeetoo wurus mbaa xaalis, mën nga koo jox yow marchandise mbaa ñam mbaa ak jur. Bu la joxee xeetu ñam, yow mën nga koo jox wurus mbaa xaalis wala xeetu marchandise, xeetu bagage bu mën doon, te bañ koo jox ñam. Bu la joxee nag loo xam ne xeetu marchandise la, maanaam bagage bu mën doon rek, waaye moom du ñam, du wurus, du xaalis, mën nga koo jox leneen lu bokkut ak xeetu lam la jox. Bu doonee marchandise baax na, waaye tam tañ bañ a bokk wenn xeet rek. Boo ko joxee ba tey wurus mbaa xaalis baax na, boo ko joxee ñam ba tey baax na. Moom daal na nga moytu mu jox la ñam nga joxaat ko ñam, na nga moytu mu jox la xaalis nga joxaat ko xaalis, ndax xaalis ak xaalis moom daa war yemoo képp tey loxoog loxo mbaa mu nekk riba. Ñam ak ñam dañoo war a yem képp nekk loxoog loxo mbaa mu nekk riba. Ñam ak ñam mën naa ëppante ci kaw yaari xeet yi bañ a bokk mbaa muy loo xam ne mëneesu koo denc di ko dundee, waaye teqale yooyu daa xaw a bari. Kon daal moom bu la joxee ñam bul ko jox ñam, bu la joxee xaalis bul ko jox xaalis, bu la joxee marchandise maanaam lu bokkut ak ñam ak xaalis wurus, jox la rek xeetu bagage mbaa xeetu marchandise, la nga koy jox mën naa nekk xeetu bagage mbaa marchandise, waaye bu mbokk xeetu la mu la joxoon. Bi mu la joxee marchandise mbaa lu xeetoog marchandise, bu la neexee moom jox ko xaalis mbaa wurus, dara nekku ca. Waaye nag boo koy jox yow itam marchandise mbaa bagage, na yaari xeet ya wuute moo gën a wóor, ndax daa am luñ cay seet ca biir. Yow góor gi nga xam ne yaa xewle wala yow jigéen ji nga xam ne yaa xewle, na nga seetlu képp ku dikk jox la xaalis te nga xam ne moom daa bëgg ku ko ca tegal dara, fexeel ba jox ko lu bokkut ak xaalis. Su fekkee am nga fayda yi nag, lam la joxoon nga delloo ko ko fa saasay saasay saasa, loola dara nekku ca. Ku ñëw jox la aw ñam, fexeel ba la nga koy jox yow bum nekk ñam. Ku la jox loo xam ne du xaalis, du wurus, du ñam, fexeel ba la nga koy jox ak lim la joxoon ñu bañ a nekk wenn xeet, bañ a bokk. Wa yukrahu def na sib ay yahaba mu may li ba'di waladihi ñeel lenn ci doomam maalahu alalam ja kullahu léppam. Wa amma shay'un daal dara minhu ci alal ja fa dalika loolee saa'ixun aji dagan la. Daa wax ne soo amee lu ëpp benn doom daañu sib nga jël sa alal jëpp mbaa la ci ëpp may ko ca kenn bàyyi ñi ca des. Nde sax nga jël ca lu néew may kenn bàyyi ñi ca des, dara nekku ca, sibuñu ko. Lool nag gis nga ni wax ne kenn ci say doom nga may ko sa alal jëpp mbaa la ci ëpp ak sib dong la, àggul ci araam. Te kat buñ seetlu addis bi nga xam ne kañuy wax an-Nu'man Ibnu Bashir, xam nga ne na addis ba indee baayam mayen na ko dara ci alalam, bëgg yonante bi seere ne moom kat may na doomam ji di Nu'man nangam lii. Yonante bi ne ko ndax sa doom yépp nga may lu toll nii? Baay ba ne ko déedéet. Mu ne ko dellul, man du ma nangoo seere loolu. Naka baay bi Nu'man dellu daal di dindi may ga. Waaye gis nga rek waa Maalik ñoom liñ ci wax sib rek la, nga jël sa alal jëpp mbaa la ci ëpp may ko kenn ci say doom bàyyi ñi ci des. Nee nañu day tax ñu bañante, ña ca des wëlbatiku jàmbu la yow waajur wi ndax loolee nga def.
Li ci xaw a doy waar daal mooy na ko addis ba diisale ak ni nga xam ne moom la ko gis-gisu waa Maalik ñoom woyofale, ndax ñoom nee nañu su fekkoon ne yonante bi wax nga mu wax kooka ne ko ndax sa doom yépp nga may lu toll nii, mu ne ko déedéet, mu ne ko man duma seere. Bu fekkoon ne day lu araam, yonent faaw yonante bi leeral ko ne ko may gi baaxut baaxut, leeral ko bu wér a wér. Kon nga xam ne kon ñoom jàpp nañ ne su aayoon dëgg-dëgg faaw yonante bi xëppal ci digg bi ne ko loolu sañeesu ko. Boo xoolee saraaba nag moom lay wane naa wa dalilu ala ma dukira ma warada anna Nu'man ibn Bashir naxa lahu abuhu shay'an min malihi wa arada abuhu an yushhida an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ala dhalik fa qala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam akullu waladika naxaltahu misla hada, mbaa nga jàng akulla waladika naxaltahu misla hada, qaala laa, qaala farji' farajaha faradda xatiyatahu. Wa wajhu dilalati lil mashhuri min al karahati anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam innama amarahu birruju'i wamtana'a min ash-shahadati fa dalla dhalika ala adami kamaliha walaw kanat batilatan la qaala alayhi salatu wassalaam innaha batilatun. Wa illatul karahati anna xatiyata al abi kulla maalihi aw jullahu li ba'di al awlaad yuaddi ila xuquqi al baaqiina wa xirmaanihim wa yuaddi ila tabaagudihim. Wal matlubu alxirsu ala al muwaasalati wal muwaaddati wal xadli baynahum. Li ci xaw day waar daal mooy boo xoolee àtte fiq bi moom dafa woyefal lool lool lu demee nii, te boo jàngee addis bi moom ak ni mu dikkee ak na mu doxe mu nekk lu diisa diis, waaye daal loolu mooy gis-gisu àtte ngirum Malik ci lu demee noonu. Wala ba'sa ayut an yatasaddaqa mu saraxe xalal fuqaraa ci way ñàkk ña bi maalihi ci alalam ja kullihi léppam lillahi ngir Yàlla. Mu ne nag bañuñu sa alal jëpp nga wëlbatiku sarax ko ñi néew doole te Yàlla tax, waaye nag loolu nee nañu kat bu fekkee ne gannaaw ba da ngay toog di ko réccu mbaa fekk nga amee njaboot goo xam ne da ngay jaaxle ci loo leen di dundale, déedéet, loolu ëpp naa def. Moom daal soo génnee la nga war a dunde ak la nga xam ne moom nga war a dundale sa njaboot ba noppi nag la des, waaw kay loolee nga joxe ko ci yoonu Yàlla, sarax ko ñu néew doole mbaa neneen noo ko def ci yoonu Yàlla rek, loola taamu nañ ko lool. Nee nañu sax bu fekkee ne am na ñu war a dundal ñoo xam ne bu joxee lam yor du am lu mu leen dundale leneen, te daal di araam kon muy joxe loolee, ndax ñooñee seenu dund moom la war. Kon nag ndegam amul fenn fu mu ko sukkandikoo lu may ca loola, bu wëlbati ku joxe ko benn yoon noona faste ay loxoom, loolu day daal di araam. Wa man waxaba ku maye xibatan ak maye falam yaxus xaa te làqu ko, maanaam te jëlu ko, almawhub kañu may la ñeel ko xataa marida ba tawat alwaaxibu aji maye ja, aw aflasa wala mu fàllasu maa wala mu sisiru, falay sa loxo de di ko ñeel xëy na isin ci waxtu woowee xabduxaa nga moom nga. Xam nga dañ ne woon maye balaa sotti nga jëli ko, mais nag bu fekkee may nañ la nga yéex ko jëli ba gàllankoor am. Gàllankoor nag mooy kala mayoon tawat na tawati faatu, mbaam far faatu, mbaam bari bor bañ taxaw ko di ko sisir di fayee lam yoroon bor ya, mu ne kon jeex na, mënatoo ko jëlee te léegi may ga yàqu na. Wala maata doonte faatu woon na almawhoobu ka ñu may la ñeel ko, kaana kon nekk li war a satihi di ñeel way donnam alxiyaamu taxaw ga fiihaa ca may ga xalal waaxi bi ci aji maye ja as saxiix ji aji wér. Bu fekkoon ne nag waaja nga xam ne moo maye moom faatuwut amul benn gàllankoor, moom mi ñu mayoon ci boppam rek moom moo faatu, ko it ay mbokkam mooy ña ko war a doon mën nañoo dem jëli may ga ne ko ah yow kat suñu mbokk mi nga mayoon moom génn àdduna waaye nun may ga la ñuy jël si. Kon bul yemale ka maye woon faatu mbaam am gàllankoor ak kañu mayoon moom faatu mbaam am gàllankoor. Kañu mayoon moom Faatu mbaa mu am gàllankoor du tee ñu mën a jëli may ga. Wa man xàbb sa ko xubus li daaran kër fa hiya moom kër ga xalaamaa nekk na ci la nga xam ne jaxalaxaa def na ko xale yi ci moom in xiisan ndéem làqeef na ko xam le mawti yi ci njëkk faatoom nga. Dafa jàll si ci xubusle. Waxoon naa ne xubusle ak waqafle ñoo bokk max naa, leeraloon naa itam max naa ma mooy jëmm ja nga xam ne yaa ko moom nga fab njariñ la féete la Yàlla. Bu la neexee nag nga boole ci waxaale na nga bëgg ñu defe ko na, bu la neexee itam joxe rek noona, àttekat bu baax ilimaan ba seet nu mu gënee ñu doxale ko noona, lu ca nekk baax na. Bu la neexee sax jëmm ja moomoo ko dëgg da nga ko luye rek, ni ki yow nga luye kër rek def ko daara ji ñuy jànge mbaa fu ñu néew doole ñu di fatu, bu liyaas bi jeexee mu jeex, loolu lépp teew koo nekk xubusle mbaa waqafle, loo ko ci tuddee baax na. Li waxagul nag mooy su fekkee da nga ne kër gii xubusle naa ko waqafle naa ko daal, kon nee na sart yooyu ci joxe rek moom la ñuy topp, noo bëgg ñu doxale ko ko it noonu lañ koy doxale, waaye nag na àgg ci ñamu jëm njëkk gàllankoor di am.